Madame, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tonton. Lan moo waral sa teewaay fii tey?
Dañu ñëw tey pour fekk si rek le Sénégal yëpp tey di seetaan si, ndax xale bi fii xewle tey. Li tax mu jar a jàppale mooy première expérience am la. Bon, donc mérité na Sénégalais yëpp ñëw soutenir ko, parce que li mu def ni, c'était pas facile, ça demande aussi beaucoup de courage. Ku ne xam na ne milieu showbiz bi dafa saturé actuellement, la musique ne marche plus comme ni mu demee woon, te mu ngi soog a génne premier album moom. Tey ba doon pees cee at, mën nañ ne amagul 25 at yu mat, mais wane na son savoir-faire, wane talent bi mu am à travers surtout ses imitations, parce que boo gisee ni muy étaler musique am, da ngay xam ni que saa su ne day rendre hommage artistes yu mag yi mu fekk, ñi mat ko ay baay, ñi mat ko ay nijaay. Gis ngeen, reprendre na ay way Manel Diop, reprendre ay way Ndongo Lo, reprendre ay way Pape Diouf, ay Wally Seck. Tey boo doon jël tey moom ak Wally Seck, da nga naan copie conforme la, surtout ci wàllu style musical, rawatina aussi ci wàllu ambiance. Kon tey ci biir moom na la leer day toj, parce que sa génération rek ñoom ñoo ko wuy si, moo xam xale yu jigéen ñu góor ñi, ñoom ñëpp ay moromam lañ tey.
D'accord, boo ko doon conseillé, lan nga koy wax, vu que bi mooy première fois am?
Mooy que mu bañ a yàkkamti rek. Ah, tu sais, tubaab bi dafa am benn proverbe bu ñu wax, dañ naan la patience est un chemin d'or. Tant qu'il y aura de la vie, il y a toujours de l'espoir. Ñun ñi ñëpp tey dafa am fu ñu rampe, am fu ñu jaar, te doomu aadama bi dundam li ci war a am rek mooy am, li war a nekk rek mooy nekk. Man buur dama naan gëmuma chance sama àdduna. Non, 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 pour man Waaw, voilà, man mérite laa gëm.
Lépp mérite.
Mooy que te mérite dafa dàq chance. Mooy que nit ki na nekk ci li ma nekk ba ci micro bi tey nga téye, soo gëmee ne que mën na nekk rek day nekk. Mais aussi da ngay am ambition ba noppi am li tubaab bi tuddee créativité. Fexe ba li nga fi fekk nga jéem a fexe ba Voilà, di jéem a innover, fexe ba indi lu différent tuuti.
Jéem a innover quoi.
Sénégalais yi dañu curieux, Sénégalais yi dañ kumpa, te aussi dañu xam goût lu baax, goût lu neex. Donc na patient, xam ni que xale bu tuuti la, amagul sax 30 at yu mat. Donc la ñu gisoon ci Ndongo Lo, njort nañ ko ci moom, te bu ko Yàlla dimbali, incha Allah war na fa mën a yegg.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Bonne soirée.